Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Seen marque bi di AMK, muy marque bi gën ci marque télé yi, nekk ci avenue Malick Sy, ci wetu jumaay Umarienne bi nekk ci corniche bu Ndakaaru Njaay. Seen numéro de téléphone di 77 466 88 88, 77 466 88 88. Ñoo leen di may seen actu du jour. Dinaa fi ma sa ñuus doomi aadama, astaxfirullah, ngeen jéggal ma ci kàddu googule. Queen Biz mooy ki yëkkati yooyu le kàddu ci page Instagram am, fa la daal di posté ay mbindam. Moom Queen Biz, ginnaaw ba ñu koy tuumaal ne dafa am benn homme politique boo xam ne mu ngi ci opposant bi, moom la teg gët jamono ji le, di ko mbaxar yépp ak di ko jéem a bëggantu. Loolee mooy li waral mu créé benn mouvement politique boo xam ne dafay dugg ci politique ngir mën a jege homme politique boobule. Gannaaw coow loolu nga xam ne ñu ngi ko koy créer, muy ay rumeur ak ay détracteurs ñi nga xam ne ñu ngi koy jéem a yàqal, Queen Biz ci la daal di génne posté ci page Instagram am, di leen xamal li leen: yéen waa Sénégal, lii rek mooy seen problème. Li ngeen ma toppe woon ci musique bi, na ngeen fexe ba bu leen ma ko toppee ci politique bi. Yéen li leen yitteel mooy bëgg naa la maa la raw ak lu aju ci yëf yi ni mel. Man nag aw ma sax booba leb jot, man jot gi ma am ëpp na loolu la. Yéen nag nekk leen fi di wax yu ñàkk fayda yoo xam ne amul benn njariñ, demul ngaay te dikkul ci nga te jamono jooju ngeen rek nekkee ci yu ñàkk fayda di ko wax di ca ngëwti ngëwtee. Réewum Sénégal ñu ngi koy séddoo di ko pàccoo. Réewum Sénégal mu ngi ci ay xat-xat ak i jafe-jafe, ñu war a xeex ngir génne ko ci. Yéen ngeen nekk ci yu ñàkk fayda yooyu le, nekk leen ci yu ñàkk fayda yooyu te génn ma ci. Na ngeen ma ci sette ba ma set ci wecc, maanaam keccet leen ma ci seen wax yu ñàkk fayda yooyu le. Adamo wax na ak oustaz Modou Fall. Moom i di Adamo nee na damaa gis ñu ma yónnee ay vidéo naan ma waxal ci oustaz Modou Fall, mu ngi lay gaaruwaale ci plateau yi. Moom Adamo ci la daal di génn ne oustaz Modou Fall, yow laay waxal, man li ma leen rawee leen rek la. Man Adamo, képp ku ma bëgg a waxal damay jaar ci saw tur, damay jaar ci digg bi wax ak yow ci fulla. Man nag duma fi nekk di raay raayal mbaa di làq-làqal ka wiiri wiiri samay wax. Am na ci loo xam ne su ma koy wax dama koy wax directement, droito bi laa koy def, waaye duma fi nekk naan dama koy làkk-làkkal ak di xool nu ma ko rafetale, lépp dama koy leeral. Adamo nee na oustaz Modou Fall, yéen bu ngeen toogee ci télévision bi, au lieu que ngeen jàngale li diine wax, au lieu que ngeen wax nit ñi loo xam ne danañ ci mën a jëlee ay leçons yoo xam ne dana leen mën a jariñ àdduna ak alaxira, waaye da ngeen di toog ci télévision bi di wax ay waxi sëy nangam na nii lañ koy def. Yéen daal mbirum awra rek moo leen yitteel. Man damay jaar ci digg bi te yéen du ngeen jaar ci digg bi, waaye ñoo bokk li ñuy def. Yéen kàddu yi ngeen yëkkati lépp li ci ëpp ay awra la, dafa mel ne awra daf leen a tiital mbaa mu jaaxal leen. Loolu nag lu ngeen war a soppi la. Gannaaw ba yéen ay ustaas ngeen, da ngeen war a toog ci plateau yi di wax lu rafet, da ngeen war a toog ci plateau yi di jàngal nit ñi du ana naka la ñu war a dundee seenu diine, waaye nekk ci plateau yi di wax loo xam ne naka sudul noonu la, di wax loo xam ne amul benn njariñ. Ana ustaas ak dem Bercy, gis nañ la nga dem Bercy, caméra yi di la jël ngay daw di làqatu. Ana lan moo waral yow ngay toog ci diine di waxal diine te itamit nag di dunde xaalis boo xam ne xaalisu musique la, te leer na ma nañ ne ci ngay yóbbu nit ñi Màkka mbaa sax yow ci ngay dem Màkka. Loolu lépp dara gënu koo ñaaw te du ngeen toog wax ko, du ngeen toog dénoncé ko, lu dul di toog di wax wax joo xam ne amul benn njariñ ci sénégalais yi, amul benn yitte joo xam ne war nañ ko koo mën a jox ci suñuy nopp. Moom oustaz Modou Fall, Adamo daf ko wili pande, yekk ko musiba ak mbelengaan ci vidéo bi nga xam ne ci la génne, di ko ci tontu, xamal ko ne ko nag góor yàlla dëggantaan du gaaruwaale moroomu gërëm, dafay jaar ci digg bi wax ak moom li mu bëgg a wax ak moom. Ma dem ci mariage Nabou Dash bi, juróomeelu mariage gi nga xam ne doon na ko amal démb. Moom mi di Nabou Dash daal dinañu koy maye ci faratas yàlla ak sunas Mohamed, gannaaw bu mu génne ci jëkkëram jëwoon di Moussa Ndiaw Fall. Ndiaw Fall moomu léegi laaj nañ ko ci mariage bi ne ko nag gis nañu sa jabar jëwoon génn na jamono ji, am na beneen borom kër, ñu bari ñu ngi topp sa kaa di la laaj ana lan mooy li waral seen diggante jeex. Beneen bi ci topp itam, ndax seen idda yéen ñaar jeex na mbaa su jeexee est-ce que yemul ci 3 mois kottu ñu takkaat ko? Yëf yi dafa gaaw loolu te itam macha Allah. Ci la Ndiaw Fall daal di tontu, xamal sénégalais ne leen na ngeen bàyyi jàmbur, sama rakk la, nit ku baax la, itam na ngeen ko ñaanal fépp fu mu jublu yiwu yàlla jublu fa. Ba léegi man ak moom jàmm dong la ñuy seq, ndax maa ngi ci entreprise am di liggéey, maak moom ñu ngi seq liggéey ba léegi. Kon nag iddaam jeex na tàkk, ak lu ci mën a xew ma nga cëpp sëyam, nañu ko bàyyi te ñaanal ko te encouragé ko, loolu mooy li gën. Mariage ub Nabou Dash ba démb am na fa ambiance bu mat sëkk boo xam ne jot nañ ko fa nemmeeku gannaaw ba ñu defee takku jàkka ja, ca ambiance ba ñu doon amal ca buntu kër ga, baas ba nga xam ne moom lañ jotoon a baas ak nañu ko orné. Seen nañ fa ay nit ñu siiw ñoo xam ne ñëpp fa teewoon di ko ndokkeel ci bisam bi. Ñu mën faa nemmeeku ku ci mel ni Gabriel Kane, doomu ndeyu Nabou Dash, gis nañ ko ci xew ba, bépp woykat bu ñëw daal di koy bàkk, tagg ko, keñ ko, muy wane boppam ak di fecc ka jaayu. Moom di Gabriel Kane façon nu loolu ci bisu Nabou Dash ba dem. Ku ci mel ni Ndeye Gueye ma nga foo, ku ci mel ni Mbaaco Njaay ba ci Pendo Gise, waaye ki ko toj dëggantaan moo di Ndeye Gueye. Moom di Ndeye Gueye, bu mu jëlee micro ba yéeg ci kaw siège la def jàkkaarloog Nabou Dash, di ko xamal ne ko xam nga ki la teewal tey, ana kan moo la teewal? Nabou Dash naan ko Siri Papa.
Ji ne mun a sëykat bi dëggantaan, jéegu sëykat bi moo la teewal tey. Kon nag na nga sëy ba dee. Madame Diop ak madame Bergane, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo. Kon nag Nabou Dash sëyal ba dee, loolee la ko ñëpp doon wax. Moom Nabou Dash di ko xamal ne ko yaa ngi soog a sëy, yaa ngi soog a am jëkkër. Ku ci mel ni Tické Lawbe moom, kàddu yamu jot a yëkkati moo soke Sénégalais yëpp. Maanaam Nabou Dash ñeenti sëy yamu jot a sëy yëpp, yooyu yëpp ay publicité la. Léegi nag dëggantaan bi mooy bii, mu ngi soog a am borom kër, mu ngi soog a am jëkkër, te tamit nag mu ngi soog a sëy, te sëy bii la dana ko sëy ba daal di faatu. Moom mi di Nabou Dash, ku ci mel ni Daba Sëy itam, ba muy wax ak moom ca wayam ya, daf koo xamal ne ko na nga sëy ba dee. Sëykat dëggantaan dafa war a muñ, sëykat dëggantaan itam fu mu xasa dugg dafa war a sëy ba daal di fay faatu. Ci gàttal, Nabou Dash ñëpp a ngi koy jolli weer ay ba di ko xamal ne ko nag bële yoon na nga toog te sax ci sëb sëy. Ma dellu ci coow li nga xam ne moo ni fi kuru ci diggante Omaro ak Sidi Diop. Sidi Diop, gannaaw coow li lee, soirée bu njëkk bi mu njëkk a amal, gis nañu suñu naataangoo yi, ku ci mel ni Buur Géwél di ko tàllal aw micro, di ko laaj ci li nga xam ne moom moo di doxinu Sidi Diop. Dem na sax banaan ko: yow Sidi Diop, gis naa lu bare bare loo xam ne doo tontu ci benn rumeur boo xam ne mbaa sax ci benn détracteur buy wax ak yow. Sidi Diop ne ko man aw ma jotug tontu, ndax kuy liggéey am liggéey bu bari bu rey xaar, waroo nekk fii di tontu ak di def yëf, loolee daf lay tardel. Am na ci loo xam ne ak deltu ginnaaw munu ko weesu. Man Sidi Diop nag nekkuma ci loolu le. Buur Géwél ba mu ko laajee ne ko sa digganteeg Omaro, ana looy addu ci boobule coow? Sidi Diop dafa esquiver boobule question, xamal ko ne ko loolee munuma caa addu. La daal di yéege ci kaw seenam, wéyal ca la mu nekk. Ma wéy ci ab tiis boo xam ne mu ngi dal ci Ajaratu Ndey Juuf mu Sëriñ Fallu. Moom Ajaratu Ndey Juuf mu Sëriñ Fallu ñàkk na borom këram ba, ñàkk na borom kër, waaye ci jamono gamu koy ñàkk nag moo ngi ko fekk ci tournée américaine. Muy tiis woo xam ne tàbbi na ci kawam, muy lu naqaree dégg te itam lu naqaree te metti loole, waaye suñu borom moo ko dogalee noonu. Moom Ajaratu Ndey Juuf mu Sëriñ Fallu, ci sama kàddu, rédaction bu Feeling Dakar TV, ñi ko jiite ba ca cat la, ñoom ñooñe ñëpp ñu ngi àndandoo di ko jébbal suñu njaal, ba noppi itam di ñaanal borom këram ba suñu borom xare ko aljana. Te moom Ajaratu Ndey Juuf mu Sëriñ Fallu mu daal di koy may xoluk muñ goo xam ne dana tax mu mën a surmonter jafe-jafe ak métit wi nga xam ne moom la dee di bàyyi ci xoluk doomi aadama. Ma dem ba ca Kaolack, fi nga xam ne mooy dëkk bu sell bi, fa la Ousmane Noël Dieng xar démb def ko ñaar. Démb ci dibéer gi la doon def meeting bi nga xam ne mooy meeting ouverture am foofule ca Kaolack ci élection législative yi ñu dëgmal. Ousmane Noël Dieng, gannaaw lettre gi nga xam ne bataaxal bu mu bindoon président Macky Sall di ko xamal kan mooy Diène Farba Sarr, na nga fàttali ko kuy Diène Farba ak liggéey bu rëy bi mu lay liggéeyal fii ci Sénégal, taxawaay bu am solo bi muy taxaw ci sa wet. Moom Ousmane Noël Dieng, bataaxalam boobule mel na ni tàbbiwul ci noppi ku tax président Macky Sall daf koo dégg ki noppam, ba noppi daal di yëkkati téléphone, daal di koy wool boppam, xamal ko ne ko Ousmane Noël, dégg naa say kàddu, lu ma rafetlu la, gis naa sa liggéey itam, lu ma rafetlu la. Léegi nag li ma bëgg mooy nga jug taxawal ma ci campagne yi, jàppale ma bu baax a baax. Man bëgg naa nga dugal sa loxo ci sama liggéey, ndaxte yow gis naa la ngay ndaw bu taxaw, ndaw boo xam ne ndaw bu bëgg li ngay def nga, ku gëm sa bopp nga, te itam yaa ngi dimbali saw askan. Te man président nag, képp kuy dimbali askan bi yow laa àndal, ku dimbaliwul askan bi nag sama yoon nekkul ci yow. Ousmane Noël Dieng, loolee mooy li waral mu jékki-jékki daal di jël aw campagne am, fas yéene koo baatar ngir président de la République Macky Sall mën a am majorité ci fi nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale. Moom Ousmane Noël Dieng, jamono jile ni ki démb toj na Kaolack, xar ñu ko ñaar. Meeting ba mu fa def gand na tëyi tamit nag bari na loolu mbooloo moo xam ne teewal nañ ko fa. Waaye ak lu réew mi tar-tar ak lu mu metti metti, ma fàttali leen ñaari baat, mooy farlu ak foogu. Li ci des nag Yàllaay ki ko yore. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Après la Tabaski, la grande promotion s'installe ci boutique Techno Samsung bi nga xam ne daf leen di jaay ay téléviseur marque yu dëgër te baax bi nga xam ne moom la ñëpp ji, muy marque AMK. Ma ne la téléviseur bu baax baa ngi nii, ay LED yu baax lañ lay jaay. 19 pouces bi ñaata la? Ma ne la 32 500 francs CFA. Ndaw kuy maye 22 pouces à 37 500 francs CFA. Bu fekkee 32 pouces bi la nag, ma la koy jaayee 77 500 francs CFA. Smart TV yu baax te dëgër am nañ ko fi itam. Boo ci soxlaa 43 pouces, dañ la koy sax far may nag. Ñaata nga ne ma? 155 000 francs CFA. Li gën a yomb, téléviseur ni mu gën a baaxee dañ la koy jaay ci ni mu gën a yomb. Livraison gratuite partout à Dakar. Foo nekk ci Dakar ñu daal la koy livrer gratuitement, boole kook nag defal la ci li nga xam ne moom moo di garantie. Fan la ñu nekkee? Ma ne la xanaa ci avenue Malick Sy, fi dend ak jumaay Umar yenn ci corniche bu Ndakaaru Njaay bi. Jokkool ak ñoom gaaw ci 77 466 88 88, 77 466 88 88. Boutique Samsung Techno bii yemuñu rek ci téléviseur, am nañu ay réfrigérateur, am nañu itam ay cuisinière ak yeneen bagage yu ngeen fi tëwoo. Daw leen gaaw, yéex ñàkk te itam romb ci réccu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi fi.